Jërëjëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye. Yacine, yow rek lay xaar heure bu ma yegsee balaa ma naan der mu jox ma kaasu café sama cafétéria bi. Yal na Yàlla defal ko jàmm, Yacine.
1 plus 1 égale 2.
Ah, ma ni kaasu café gi ma Yacine di indil ak fonde nag, fonde bu tàng sax. Aliou Ba, nañ maanu rek, Yàlla bari na sutura. Internet yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di kontaan, di kontaan suñu ay partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Bokk na ci ki nga xam ne mooy Infinix ak waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñoom ñi nga xam ni ñoo ñu indil boobu gaam di gaamu vite fait, nga xam ni lépp rek mu ngi ci pâte brosse, lépp rek loo xam ni daf koy soxla, li ray yoo ak ay produits yoo xam ne yu am solo la, ay pomme de massage ak lépp rek mu ngi ci gaam boobu nga xam ni waa kër Serigne Touba Fall et frère ñooñu ko ñi réew mi yëpp xam ko. Vite fait doonatul lu ñuy présenté wala ñu koy publicité, réew mi mépp bëgg nañ ko te ñëpp xam nañ ko. Di ànd ak ñi nga xam ne ñooy Infinix, wax naa ni mooy téléphone bi nga xam ne moo gën, ah moom moo mën. Jërë ngeen jëf partenaire yi nga xam ni yéen a am qualité confiance bay ànd ak ñun ci biir xalaas. Passe partout, maa ngi lay kontaane.
Saa waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di ziar mbokk auditeurs yi, di ziar internet, nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, sauf fi Sénégal la nekk ci réew mi, ci bitim réew. Nuyu nañ la, ziar la, ñaanal la jàmm, di la ziar bu baax. Ababacar, sama waa ji, café gi bu nekkee ñaar dañuy jël, bu nekkee benn Yàlla tuuru.
Parce que lu tax mënoo fee, mosoo fee ñëw laaj kaasu café? Tey chaque jour ñu jox ma kaasu café, tey mu yéex a ñëw ma laaj ko rek. Lu tax yéen ngeen yor jikko sénégalais?
Bu nekkee ñaar damay jël.
nit buñ ko waree Bu ngeen àndeek nit mu ñaan, ñu war koo may benn, yéen da ngeen di ñaanaale. Léegi ki ko waroon may bu yorul ñaar da koy mujj bàyyi nag moom, maanaam bàyyi ko pour moom, bàyyi nga yàqalaaleel ko.
Wala bu xaaj ko rek. Xaaj ci digg bi.
Dafa mel ni fa ñu nekkoon mooy programme bi. Moom la ñuy yeggali ba tey. Problème ba am ci biir Gambie.
Dañ koy yeggali Aba, mais dañu am suñu benn mbokk boo xamante ni mi ngi tudd Ndey Aram Diop. Ndey Aram Diop, papaam mi ngi tudd Imam Lamine Diop. Yaayam Farmata Mboup, mi ngi dëkk Amoo 4, villa numéro S60. Moom nag Ndey Aram dafa réer ay mbokkam, defuñu date bi, mais xam naa dafa réer ay mbokkam. Ku ko gis mën nga woote ci 77 617 48 09, 77 617 48 09, Ababacar.
Am na solo.
Démb. Ndax tey moom xam naa ne wàccee daaneel moom suñu waay Gàmbi bi. Xam nga démb mi ngi tolloon ci bi mu génnee papa jiitleem kër gi. Fa la tolloon. Maanaam moom bi mu demee ba jàpp ne moom lii di xew ci kër gi papa jiitleem moo ko def.
Mais terewul frère am bi nee na ko papa jiitle bi doonu ci dara.
Mais moom ba tey ci suba nii ba léegi moom jàpp nañ papa jiitle bi Waaw.
daa jàpp ne am na lu mu ci def.
Léegi waaj day eggal nag, yaay ji tey dinañ ko déglu.
Yaay ji tamit tey dina wax.
Waaw.
Te yaay ji dina wax.
Yaay dina wax, mais foofu ngay bàyyi àdduna.
Bu yaay ji waxee.
Waaw.
Man àdduna ndax bàyyi ma ko bu yàgg.
Daam ndox ma wax la loolu parce que yaay ji bu ko xel dégloo du mu jugé nag moom. Mais après dinaa la ko tax ma wax la loolu.
Nañ déglu waa ji ah.
Ñu dem.
Waaye ñoom ñi nga xamante ne affaire yi paa bi jaral na leen ko, ñu dem di xataraayu ne comme lu tax paa bi war a dem. May leen paa bi dina génne comme que moo def lii. Léegi si laa dem ba si digga suma raka bu góor, moom rek moo nekk si kër gi, ki nga xam ne mooy mag. Maa ko mag nag, waaye comme moom moo desoon si kër gi, ñi si des yëpp dañ tukki. Si la ma suma raka bu góor bi woo ne ma lii ngay gis nii, mënuma paa bi defu ko, waaye suma yaay moo ko def, man mii maa ko doon gas di ko suul. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne waaye nag si biir suul bi moom du ma doon wax lan la de, man xaw ma woon lan la, xaw ma woon lan la, waaye daf ma doon wax ne suulal, man it may suul. Waaye su fekkee wax na ma si dara, li ma doon wax sax moo nekka ay lii gàllaaji kër la, waaye man xaw ma woon lu bon la, waaye maa ko doon suul. Gannaaw bu ma déggee lool si moom nag, si laa def ni o ay kilifa, fekk maa ngi fi bitim réew, gars yi dem si moom, ma woote ne ko baalal ma ax, léegi li ma lentoon léegi leer na ma. Noonu la affaire bi demee. Léegi maire bi ma laaj ko comme maanaam lu tax mu def lii, waaye ba tey waxu si dara, ba tey waxu si tus, ba saa si Yàlla tey waxu si dara. Gannaaw bu ma suma rakka bi waxee loolu nag, léegi si laa jógee foofu, ma dem ñibbi ak ma dem delluwaat bitim réew ak mbir yi. Léegi bi ma delloo ak mbir yi, ba tey bàyyi ma affaire de photo yi maa ngi ko yore, si laa ko dem wonaat beneen nit, moom tam mu wax même wax bi. Li ma si gën a naxare moo nekk su affaire bi emoon si man sax mu tane, waaye suma doom yi nga xamante ne maanaam amaguñ sax 10 ans, lii liggéey bi war leen a lor. Man def nañ ma si feebar, Yàlla xam kañ laay dee, wala ndax dinaa si génneem du ma si génne. Léegi su ma dee ñii kan moo leen di yore? Parce que seen yaay tam mu ngi feebar, te aw ma benn doom rek, te ñëpp ay xale lañ. Affaire bi gën ma naxari, ma ne lii nag il faut que ma publicité ko pour mu doon eete, mu doon luy jàngal nit yi, pour wone ne doomi aadama mun na def lu nekk, lu ñaaw jombut kenn, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy yaay, muy baay. Parce que su fekkee baay mun na biiral doom, Wala di biiral jabari jabari doomam, wala di biiral si biti, mag di tëdd ak raka. Su fekkee loolu mun na am, kon léegi kan moo ma mun a wax ne lii moo des loo xam ne du musa am si àdduna? Léegi moo tax ma andi li nag pour mu doon yeete pour nit yi. Waaye tam soo seetee tam affaire bi, maanaam emut foofu rek de. Liggéey yi balaa ma ko doon génnee, jamono boobu suma yaay xam na li ma def mooy lan. Comme que éeneewul ma jaama jamono boobu noonu. Bi ma nekkee fi bitim réew, daf may oo naan may xay, yow da ngay saxaar rek doo tàkk, foo jublu rek cambay ngay dégg. Waaw, da ngay saxaar rek te doo tàkk, foo jublu rek cambay ngay dégg. Waaw, waaye heureusement man juruma la yow kenn. Waaw, man juruma la yow kenn. Waaye man du may tontu dara, dama naan baax na rek. Jamono dama leen ko doon wax si biir kër gi. Loolu képp ko déggoon si kër gi dina ko wax. Suñ doon añ léegi, man ma leen doon wax ne man ne képp koo xam ne man yaa ngi si kër gi fii di ma fexel, li ngay fexe ko, ma ne waxuma duggoon ma jengal de, waaye duggoon ma daaneel. Te su ma daanoo, ñiy daanu dinañ bëri. Waaw, jamono boobu dama doon wax loolu, su ma daanoo ñiy daanu dinañ bëri. Léegi affaire bi dem na ba nga xamante ne léegi daf ma affecté, affecté boo xamante ne dafa doy waar. Ba pare li ma si gënoon a jaaxal, man fooguma woon ne suma yaay bu ma jur dina ma def lii. Te ni ma ko xamee ba gom ne loolu moo am, mooy suma rakka bi ma bokkal ndee ak baay moo ma wax ne mère bi moo ko doon def, waaye moom la ko doon jox mu di ko suul. Te li tax ma gën koo gom, homme de tenue laa woon, jaar naa si yu bëri. Man bi ma demee di gas mbir yi di ko génnee, xóotaay bi mu xóot, xam naa ne lii jigéen mënu koo gas. Ba loolu moo taxoon tam ma tuumal suma papa bu ndaw bi ne moom la, parce que lii dama ne lii gasi góor la. Ba bi ma suma rakka bi waxee ne moom moo ko doon gas, mère bi moo ko doon jox mu di ko suul, si daa xam ne ah, kon loolu tam enu na maanaa. Waaye li may wax nii taxul ma ne suma papa bu ndaw bi xamu si dara de. Moom xam na si dara, suma yaay xam na si dara ak suma rakka bu jigéen. Ñoom ñetta ñoo seex affaire bu ñaaw bi, ñoo ma ko def. Parce que bi ma génnee affaire yi ba dem, suma yaay woo na ma, wax ma wax yu ñaaw, naan ma paa bi moo gën sa baay, paa bi kii moo gën sa baay. Suma rakka bu jigéen tam wax na ma même wax ne ma kii moo gën sa baay, ba di ma wax ne sax moom moo andi kii si kër gi, te kooku du génn si kër gi. Ma ne ko yow su ma paree woon sax pour nga génn si kër gi, da ngay génn bokk. Kër gi man maa ko moom, kenn moomut foofu dara. Su ma paree ku ma bëgg mu génn tey tey tey, da ngay génn. Si la ma wax kàddu bi, mu ne ma martaba dina la dóor. Man nag xaw ma luy martaba, moom moo ko xam. Suma raka bu jigéen bi mu ne ma yow ni nga meloon de doo ko delluwaat, te doom yi nga jot a am si yeboo nga tee leen, yow doo amaat doom. Léegi ñoom da ngay gis ne ñoom jamono bi ñu may woo di ma wax loolu, man de suñ ma wooyee damay ekkati suma portable rek wuyu leen, ba pare di leen déglu. Ñoom dañuy wax di saaga, saaga, ay saaga, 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 saaga yu ñaaw. Man benn baat sax duñ ko dégg. Xanaa su ma noppee ba noppi bi yàgga di leen déglu, ñu ne ma yaa ngi may dégg, may leen waaw, maa ngi leen dégg. Saaga leen rek, wax leen wax bu ñaaw bu leen neex, wax leen. Su ngeen paree da ngeen wax ma, ma coupé. Su crédit bi jeexee wax leen ma ko, ma dinaa dem jëndaat. Su ngeen buggee woote, ngeen woote, wala man ma woo leen, ngeen wax wax bu ñaaw bu ngeen bugga. Su ngeen paree rek garaawut. Man saa yu ma toogee di xalaat lii, comme daf may jaaxal trop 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 trop, ne lu tax suma yaay bu ma jur war maa def lii. Sa waajur di la jël di la liggéey pour nga dof, parce que si kayiti loolu ma loolu mu ngi fa. Def nañ fa pour bu ma tekkee waa dara, bu ma jaraat tus. Def nañ ma pour li ñuy wax noonu, nga jékki-jékki rek gàddaay dem te doo ñëwaat, dem dee dee àll. Loolu tam def nañ ko fa.
Gis nga Aba, démb laa xam ne Sénégal li fi metti yëpp yëpp, bu ko nit ñi waxoon, dañuy jël Sénégal jaay ko Gambie, après ñun ñu xool fu ñu yóbbu, soit ñu yóbbu ñu Nicaragua wala yooyu, ñu toog fa.
Yow am na ñuy souffrir de.
Non, man damaa dégg koo xamante ni leer na ma ni moom li mu jaar ak waajuram moo gën a metti foofu.
Am na ñuy dund lu ñu mënta wax.
Est-ce que xam nga am na benn daam boo xamante ni démb démb ñu ngi wax man ak moom, moom mi ngi Europe pendant 11 ans, ay doomam ñu ngi fii, mënul teg tànkam fii.
Mënul ñëw.
Waaw.
Lu tax?
Def mooy ci li waa ji daaneel loo xamante ni da ngay takk say bagages ak dem. Dégg ma la démb, dégg naa ci ñoo xamante ni ñoo gën a garaaw la waa ji fuuf, waa ji lu muy garaaw garaaw garaaw. ñoo gën a garaaw.
Mais nag Am na lu am solo lu mu ci wax nag. Nee na leen yéen a ngi wut ay pexe pour di ma daaneel rek, di ma yàqal. Mais su ma daanoo du man kese may daan.
Mais ñoom ñooy daanu.
Dëgg la, ñuy daan dinañ bari. Parfois ñu lay sànni xeer wala ñu lay xeex wala ñu lay jéem a xuxatal pour nga yàqule, te xamuñu ne ñoom seen yàqule yow ci sa yàqule la dépendre.
Li waa ji di wax naan da ngay naan ci teen bi di dem gannaaw kër ci teen bi.
Heure boo xëyee di ñaan lu kii teen bi. Waaw.
Dañ ciy dem gannaaw kër.
Waaw, di naan ci teen bi pare di def ay yëf ci teen bi.
Waaw.
Dëgg la.
Mooy Sénégal xamuñu lu ñu moom li ñu bàyyi waaj daaneel ñu doog déglu yaay ji.
Te kon waa ji ba tey daanagul.
Fin.
Nañ déglu.
Ñu dem.
Lii xaw ma ëllëg fan la may yóbbu, xaw ma fan la yóbbu suma njaboot. Pour ëllëg ak si biir lu ma munti di dal doomi aadama yi.
Buñ laajte kenn, xam ne si suma loxo yaay la jógee, suma raka bu jigéen ak suma papa bu ndaw, ñoom ñoo sos lii. Ëllëg tam suma njaboot lu leen mun a dal, comme que seen ñoom tam seen mbirang si, wala suma jabar yi ma tàggal, lu leen mun a dal, su ko defee dinañ xam ne si lii la sosoo. Te suma yaay bu ma jur moo ko def, ak suma papa bu ndaw, kooku juruma, ak suma raka bu jigéen ma bokkal ndey ak baay, ñoom ñoo ma def lii. Te lépp lu may wax fii, ku ma oo dinaa ko waxa. Man nii la mbir yi demee, nii la mbir yi demee, lii lañ ma def. Waaw, waaye lii yépp dara waralu ko lu dut maanaam fiir. Yàlla dafa defoon si man daraja ak bayre boo xamante ne ak am-am boo xamante ne nit yi dañ ma bëggoon, te lu ma am bokk naa ko ak nit yi, parce que jamono damay jënd ay 5 saaku ceeb, 6, 7 ba ay 8. Waaye Yàlla dafa defoon dara si man. Dama doon def si suma xel ne man su ma jëlee juróomi saaku ceeb def ko fii di ko lekk benn benn, ñaata Yàllaa xam ba kañ la saaku ceeb yi war a jeex. Mun naa am na suma dëkkandoor boo xam ne amul dara. Léegi damay jël si saaku itam dem jox dëkkandoor yi. Saa yu may dem julli ji si jàkka bi, ma def si suma poche bi xaalis, su may nuyu kilifa yi, may ekkati dugal suma loxo di leen ko nuyuwaale, di leen ko jox. Ndax te li tax ma def loolu moo nekk man suma papa bi ma jur daf doon càng dépasse, daf doon dem ba càng dépasse, càng lum lekk. Ma xam ne moom maanaam li ko dal noonu si at bi mu toll woon, kon yeneen moromam yi nekk fii mun na am loolu mu ngi leen di dal. Waaye Yàlla def na si ñoo xam ne ngor boo xam ne seen ñàkk a mayu leen ñaan. Ñooñu da nga leen di xool si bët rek nga mun a xam ñii li ñu lan lañ soxla, nga defal leen ko. Man nag noonu laa doon jëflante ak nit yi. Waaye moom demoon na ba nga xamante ne naxari na ko, suma yaay si boppam naxari na ko. Su ma joxoon nit saaku ceeb te waxuma ko, daf koy naxari. Ma ne ko: "Mère, loolu warul laa naxari, parce que man defuma ko pour am si tur, defuma ko pour wone wala dara, dama ko def ngir Yàlla tax. Moo tax su may def lu baax duma la si tàggoo, dama koy def rek te Yàlla tax." Mu ne dafay génn yenn saa ñu di ko wax. Ma ne ko loolu mooy lu rafet li nga si am nag. Sa doom moo am ba di ma defal, yow soo ko jotee rek lañ si war a kontaan, waaye bul ma tere pour may may nit yi. Mun si la ma commencé naan ma: "Yow Samba Alaar nga dugga nga fi génne fa la." Ma ne ko: "Mère, waxuma Samba Alaar de, waaye baj alaar sax dinaa ko doon, su ma ko amee dinaa ko def." Parce que ma ne ko bi suma papa gaañoo, kilifa yi fa ñëwoon, am na ku doon waaree, daf ne woon suñ ne diw sàngam baax na, na fekk mbokka yaa ko wax. Moo tax man bi ma amee dama njëkk a taxaw suma mbokka, suma waa kër. Dama tabax kër andi leen fa, di joxe dépasse ci kaw ba ci suuf. Suma jabar ak jabar yi ñëpp ma leen di jox dépasse yépp benn loxo bi. Man li may jox suma jabar loolu laa jox seen jabar yi. Kon man suma baaxaay dama ko commencé si kër gi ba pare di ko eggali tam ba si mbedda bi. Ma ne ko en tant que maa ko am, maa ngi koy am, xaw ma ma ñàkk ko de, waaye su ma koy am dinaa ko def te duma la taago, because utuma la si yow, Yàlla laa si ut. Yow nag li nga si am moo nekk yaa jur doom bu tekki, yaa jur doom bu baax ba muy mun a njëriñ nit yi, loolu da nga si war a kontaan. Man si gis-gis dama demoon ba xalaat ne ñii xam naa lu bari li ñuy def si man te du may dal. Yenn saa ma gis ko si génta, waaye dama doon gëm ne comme sarax yi may def noonu te Yàlla rek tax, du ngistal du dara, Yàlla rek tax. Ma ne mun na am loolu mu may génnee si lu bari yu mel ni lii. Moo tax ma dem ba gëmoon ne mun nañ maa jengal waaye duñ ma daaneel mukk. Waaye li ma si gën a betta, li ma si gën a betta moo nekk ne man suma waa kër ñoo ma def.
Aba, dañuy waxaat rek, da ngaa nekk ci société boo xamante ni Sénégal, bu Yàlla defee nga nekk góor, nekk taaw, Yàlla def nga sotti wala nga teel a sotti, nga jël ñëpp boot leen, yow yaa am soxla. C'est-à-dire loo def mu jëm ci ñoom lu baax la. Gis nga Aba, tey boo jëloon 500 000 may ko sa rakk bu jigéen wala sama bu jigéen, dañ naan c'est normal.
Mooy yoon.
Mooy yoon.
Te xamuñu ne sa xaalis la.
Waaw.
Xamuñu ne yaay yeewu 6 heures du matin daw liggéey ko.
Mais même lu ci topp. Soo jëlee 500 may ko sa jabar, ñu ne daa ragal jabar ji.
Dëgg la.
Dégg nga wax ji.
Te xamuñu ne li soxna si mën sax ci yow, sa sœur mën na ko bañ a mën ci yow.
Amaana sax.
Du benn sax.
Sa réussite boobu ci loxo sa soxna si la jaar.
Dëgg la de, dëgg la de. Xamuñu da ngay dund yow ak moom de ba tey nga mën a am 500 000.
Nga dajale say mbokk, say frère, say sœur ci benn kër.
Dëgg la de.
Teg leen ci condition yu baax, di leen dundal, ñuy lekk di naan, di yeewu une heure, di taal sa courant, di taal sa ndox. Xam nga lu ñuy def? Saa bu ñu xëyee ñu ngi xool nu ñu la goree yow.
Non, bu dee sax du xëy di xool nun la gore, waaye bu ñu fu ñu toog yow doo fa baax.
Doo baax.
Dëgg la de, famille.
Waaye léegi à quelle fin sa waay?
Bokk ndey ak baay mooy li booy bi di wax rek naan léegi bokk ndey ak baay mooy koo bokkal néeg ngeen yeewoo nag ku ne wuti lu mu def.
Ku nekk non, da ngay yeewu njëkk koo muur dem sa yoon.
Dëgg la de.
Da nga koy muur dem sa yoon.
Dëgg la de.
Nañu bàyyi, c'est-à-dire li ñuy dund ci biir kër yi. Aba, Sénégal la nga gis ngay dund ci këru famille, par exemple kii am doom fii, kii am doom fële. Yow lijjanti woo sa doom de, mais yaa ngi fexe yow di dem ci ay sëriñ di lijjanti doom, sama doomu wujju bi wala sama doomu nangam bii nii. Bu mu raw sama doom.
Te sa doom 13 heures lay yeew.
Te fexe woo sa doom avancé.
Te sa doom wujj bi 6 heures du matin lay yeew, nga ni ko kii bu mu dem, maam bu mu raw sama doom, te yow sa doom 13 heures lay yeew.
Problème.
Yow fexeel nga liggéey sa doom, def ci moom jom.
Moo gën ngay liggéey doomu jàmbur naan nañu wàññi fulla geeg fayda geeg jom ak li mu am yëpp nañ ko wàññi. Te yow sa doom li ñuy wàññi kii yëpp kenn du ko yokkal, sa doom day gën a arrière. Te c'est que li ne ci réew mi yëpp bu ñu ko waxtaanee saa ay duñu xalaas kenn de.
Lu leer Nañu xalaat dara de.
Xalaas gi du génn suñu kër yi de.
Lépp lu ñuy def ci doomu jàmbur yi, ci seen kaw doom lay dem. Yéene néeg la, c'est pas pour rien wolof wax ko. Nañu bàyyi, nañu yéenante jàmm. Ku nekk loo am da nga ko koy yéene. Wërsëg yamul.
Mais paas lu ñu may laaj fii moom laa lay laaj.
Waaw.
Saliou Ba nee na est-ce que maire bi li mu nekkee moo ko tey? Est-ce que maire bi liggéeyuñ ko ba muy liggéey doomam?
Dama laa bëgg.
Nga ni Yacine kenn defu ko dara.
Dama laa bëgg.
Da ngaa bokk ak maire bi kër. Waaw, may ñu xalaas waay, waaye may ñu xalaas kenn defu ko dara. Mais est-ce que waa ji ne na ma maire bi est-ce que kenn liggéeyu ko ba muy liggéey doom ji?
Daf ci am ñoo xam kenn defu leen dara.
Daf ci am ñoo xam ni.
Waaw.
Mais wóoru la ci maire bi.
Maire bi wóoruma, mais am na ñoo xamante ni dañoo bëgg àdduna, bëgg xaalis.
Paas ba baal ma, baal ma paas foofu nga taxaw baax na. Yaas kaay toog fii xalaas, xalaas bi kaay, kaay, kaay toog fii xalaas. Ak non non non, kaay toog fi nga xalaas xalaas bi. Dafa am ñoo xam dañoo bëgg àdduna.
Bëgg àdduna. Wax naa la démb ni am na kilifa gu ma woon, mu ne ma man bugguma mu jàll, mais bu jàll, parce que bu jàll dañ may xam. Te am na ñoo xam ne xam nañ histoire bi. Mais kooku li mu wax ci yaayam par rapport ni muy dundee ak moom, mais abaa na ko yàlla nëbb.
Te yow mënoo cee wax dara.
Débat wu est-ce que moo la ko jur wala jur ko, loolu nekkatul débat. Yow kii jur doom léegi léegi rey ko, xanaa jur ko.
Moo ko jur de, mais situation mën na ko yóbbu mu def naka su dul noonu. Du question dafa bañ doom ji.
Waaw.
Mais situation mën na ko yóbbu mu def naka su, parce que boobu moment il wala elle n'était pas conscient que ni li muy def ni mën na ko def. Mais après force da koy regretter.
Bu fekkee nit la.
Wute nag ki nga xam da doon sëy ak papay diw.
Waaw.
Ñaan ko baat, ñu may ko baat, wala sëy ba jeex mu dem sëy feneen. Abandonné ay doomam ndax beneen góor, kooku man je pardonne pas loolu. Wala ku góor ki jur ay doom bàyyi leen ak seen yaay, abandonné leen dem, moom ak yaay ji sëyi feneen bàyyi ay doomam ñoo yem. Te loolu ay situation loo xam ne ay nit a ngi koy dund ci dëkk bi.
Est-ce que xam nga côté abandonné yooyu noonu, Aba, am na fi ñoo xamante ni ñooy poussé góor ñi à ce que ñu abandonné seen ay doom. Am góor ñoo xamante ni ñooy foqati seen ay doom ci seen yaay.
Ay exemple laa ci soxla.
Yu bari.
Ñaata?
Bari na.
Ñaar, ñaar ci Ci góor ak
Non. Non non, bari na. Par exemple tey divorcé nga ak jigéen.
Lan la ku jigéen ki def ba ku góor ki abandonné, ak ku góor gi lu mu mën a def ba énervé ku jigéen ki ba mu abandonné?
Waaw, mais Aba, tey yàlla tere boo leen divorcé, exemple góor ak jigéen bu ñu divorcé.
Baal ma, baal ma.
Ku jigéen ki jël.
Baal ma, jëlal Aliou Ba exemple.
Waxuma yow de, waxuma yow. Waxuma yow, dama ne góor ak jigéen bu ñu divorcé. Ku jigéen ki jël doom yi, soit ñu nekk xale, mu xañ ko seen papa pour ñu gis ko.
Da koy
Pour mu gis ay doomam.
Mën na toog mer.
Ah mais nu muy def?
Dëgg la, loolu mën naa nekk.
Yow tamit ku góor ki mën ngaa am ak jigéen doom, xam ni kii mënu koo yor, nga dem ak moom tribunal, tribunal jox la gàddu xale yi, nga xañ ko seen yaay, mu dem sëy feneen.
Daal di fàtte doom yi.
Moo fi ne da ngay gis fii jigéen ju gàddu juróom benn doom ñëw naan la ndimbal laay wut, nga laaj ko ana papa yi xale yi, mun la mi ngi fi. Fekk na moom moo tere papa ji mu gis ay doomam.
Dëgg la de.
Bu ñu màggee naan dañ ko abandonné, ki abandonné wul kenn. Léegi nag yaay waa ji nañ ko déglu ak xel.
Nañ ko déglu ak xel.
Parce que xamul tax. Maire bi wax na 25 minutes, mais lépp da koo répété.
Ci li doon wax lay waxaat.
Day wax di waxaat. Amul benn instant bu maire bi ne lii waa ji wax amul. Maanaam ci waxu ay liggéey yëg yi gaa doon gas ak te nga xam ne yooyu yëpp maire bi mi ngi toog.
Du benn bu mu weddi.
Weddi wu ci de.
Loolu boo weddee loo def mu yàqu.
moom daal Waxam yëpp xam nga lan la. Daa torox, waxul dëgg. Papa jiitleem moo gën papaam. Papa jiitleem moom laa bëgg. Nangam ak nangam dañ koo raw. Geen la su ma xamoon ni demee bu juddoo naa ko rey. Kii daal dama lay bàyyi nga déglu ko sa bopp.
Léegi nag bu ñu paree, danga may may ak internet yi, parce que comme waa ji dafa wax boobu ba tey, depuis bërki dem ba tey, ñëpp a ngi déglu. Maire bi su waxee dama leen di bàyyi seeni commentaire, dinaa ci lire lu mat 10 commentaire, ñu xool ñoom yan réaction la ñu am.
Ñu déglu.
Nañ déglu.
Gis nga kii li muy wax. Kese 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 kese. Dara nekku ci dëgg. Dafa amoon na muy jaay nganda nganda lu mu foog ne kenn du am, moom rek moo war a am. Lii moo ko toroxal, di takk ay jigéen di bàyyi, di takk ay jigéen di bàyyi, jigéen ñi toroxal ko. Léegi nag mu ne léegi man lay ñëw xëpp ko ko, waaye jël naa yàlla ak yonente bi dugal ko sama diggante ak moom. Yal na yàlla dox sama diggante ak moom. Fu yiwu yàlla jublu, yàlla bu mu fa jublu. Man maa ko jur. Bu fekkee man maa sëy sama sëy, sonn sama sonn, coono sama coono, xale bi fayuma dara lu dul yëfi nonsense yi. Bàyyi naa ko ak yàlla, yàlla na yàlla dox sama diggante ak moom. Samba alaar la. Mu dem nag jigéen ñi muy takka di bàyyi ñi di ko sëriñ di toroxal ko. Léegi nag mu ne man la. Soo ko gisee nii nga ne nit ku baax la, fekk fenn kese. Dafa rawoon moromam bi di, waaye moromam léegi mooy nekkal geen la léegi geen. Rakki rakkaatam yépp a ko raw.
Lii moo ko naqari. Léegi mu ne man la di takk ay jabar di bàyyi, déggalu ma guddi, déggalu ma bëccëg, déggalul ndey, déggalul bàyyi. Ku amul kilifa, jinne mooy nekk sa kilifa. Su ma ko juróom moom kenn, mais heureusement juruma ko moom kenn. Macha Allah, njaboot la. Dafa alaku xalaku, xam nga alaku, dafa alaku ba pare nag bu ko taxal nit ñi. Looloo ko dal, dafa tardé, yàqule ba pare ñëw ne man la koy jiiñ. Ma ne day fen. Papam bu ndaw bi moo ma yore ñaata at, mu ngi toog tollu fële, yónneew ñu dërëm. Papam bu ndaw bi moo may jox dépense, mooy jënd ceeb, mooy jënd yépp. Papam bu ndaw bi si biir dëkk bi fii, ku nekk gis na ko, ku nekk gis na ko ak man. Bi seen bàyyi génnee àddina ba tey, papam lu nekk moo koy daw, moo may jox dépense, ndékki, xale yi bu ñuy jàngee moo leen di jox xaalis yépp. Moom jëriñu ma dara. Papam bu ndaw boobu, xanaa ma dee mu dee, dee moo may tàggale ak moom. Mu njëkk maa dee wala ma njëkk koo dee, moo may tàggale ak moom. Papa mu ndaw bi moo may dawal Safa ak Marwa. Waaw, moom nag amul kilifa. Gis nga ko amul ñaan, bu leen di dugg ci mbiram waay, bu leen dugg ci mbiram. Ku amul ñaan, ñaan topp ko. Wóor na Yàlla, booy wax mbiram daf lay wàll, te Yàlla bu mu leen wàll. Ñaan moo ko toppul, dafa tardé. Papa mu ndaw boobu lu dul bravo, loolu laa koy wax. Bravo, loolu laa koy wax. Moo ma yore yore ay rakkam. Kooku xaj sax moo ko gën. Xam nga xaj am na kóllëre. Kii baaxul, santul Yàlla, baaxul, santul Yàlla, dafa tardé. Ñaata at mu ngi dem di ñëw, di dem di ñëw, turi Norvège rek moo fa nekk, indiwul dara, dara la indiwul. Kër bi ñu nekk tey, benn tubaab moo ko jënd sampal ko ko. Bu dul woon loolu tey, wallahi kër boobu rek la am lu muy bàkko, indiwul dara. At bu nekk mu dem di ñëw, di ngand ngandalu, di sol ay grand boobu, ay mbasin, te amul Papa Ndiaye. Papa bu ndaw boobu, saaku këriñ, ceeb, ma ne yëpp yëpp mënu loo lépp loo xalaat. Laay lay la laaw, kii mënuma lim sax. Kii papa mu ndaw bi ñu ñoo ko tere avancé. Li muy def ci man suñu kër, man du ko def sax si njabootam. Trompeur la, trompeur. Soo ko gisee nga ne waajaa ngi, fekk zéro. Maa ko jur ni soo juree sa doom da nga koy xam. Soo ko gisee nag muy ngand ngandalu, di sol ay grand boobu, di sol ay jesneer, di sol ay lii, fekk dara nekkul si poosam bi, dërëm. Looloo ko sonal. Kenn defu ko dara, ne ñëw dëkk këram. Man sama jëkkër, kër bu ma bàyyil mu ngi nii, moom moo ma fa jëlee yóbbu ma fële. Kii su ma xamoon ne nii lay mel dama koy rey, mais xaw ma ko, heureusement xaw ma ko. Sa doom bu nekkee liir, doo xam ne mu war a mel ëllëg. Soo ko doon xam façon yi jarut, jarul nga bàyyi mu ko muy continuer. Doom yi metti ndigg la, sama ndigg bi moo metti si zéro. Te su ma xamoon ne nii lay mel, waay waay waay, kon fu ma ko juree rek laay jël sama loxo yëg kutu ko mu jeex. Mais xaw ma woon ne nii lay mel. Nekkal ci li nga nekk rek. Sa papa gaañu, sa yaay am ku ko jël, ku ko mën a suturaal. Yow kooku doo ko sant gërëm ko, téye ko fukki loxo ak juróom. Waaye yow nga ne da ngay contre kooku, booba xalaakaande moo lay yoot, te sa yaay moom la bëgg, da nga sonn.
Léegi Baba, sa question yi ngay laaj internet moom lay xaar.
Waa gars yi ñu ngi bind de. Ndaa naan jonn nee na maire bi góor moo tax mu wor doom ji. Cey góor mën na lu ne. Adams Congaan nee na doom kenn du ko jur ba noppi di xawi suturaam. Abdou Seck nee na Yàlla rek moo xam kan moo ci wax dëgg. Pape Gueye nee na maire bi du référence, billaay barke Serigne Fallou Mbacké. Anthony Gomis nee na maire bi, Anthony Gomis nee na maire bi weddiwul les points essentiels ci li doom ji wax. Ah, Fatiche Diop nee na doom ji moo nekkul ci dëgg. Adams Congaan nee na kii su bokkoon ak kii su baaxoon ak lu doom ji mën a mel dina ko suturaal. Yaya Diallo, bu ñuy nekk di liir fii la ñuy fanaan de. Khadim Sall GS nee na maire bi yéenewul waa ji lu baax. Ci ni muy waxee nii rek di nga xam ni ki yéenewul waa ji lu baax. Donc waajur day ñaanal doomam.
Léegi man, est-ce que am naa droit poser la benn question, nga poser ko internet yi?
Waaw.
Lan la maire bi wax ba ñu ne maire bi moo wax dëgg?
Lu maire bi wax ba ñu ne?
Moo wax dëgg.
Maire bi moo wax dëgg. Loolu ma laajaat ko internet yi. Passe nee na lan la maire bi wax ak fan ngeen sukkandiku ne maire bi moo wax dëgg.
Xam nga koo xam ne dafa développé. Ne lii laa def, lii ak lii ak lii ak lii, lii lañ ma def, lii ak lii laa gis ba ma koy gas, moom mi ngi toog nangam ak nangam. Mais bi déglu na loolu yëpp.
Mënoon na cee weddi.
Mais
wala mu am lu mu ci teggi.
Lenn la ci dëggal mooy kër gi nga xamante ne waa ji nee na jabar tubaab bi moo ko tabaxal.
Te accepté na loolu.
Dëggal na ko.
Après am borom kër moom indi ko foofu.
Waaw.
Ba noppi ne waa ji lañ war a wax bravo.
Bravo. Ci
insisté na ni waa ji lañ war a wax bravo. Mais moom fan lay waxee? Dafa bëgg waa ji. Ah, doom dafa nangu war a nangul yaayam kii sëy ak yaayam parce que yaay ji kooku la bëgg. Maire bi nee na dañu wax waa ji bravo de.
Ci biir 4 mois de sumikatu daalu marakis yi di nga gis bu ne.
Dañu wax waa ji bravo.
Sëyaat.
Insisté na ci de.
Fall sëyaat.
Wax waa ji bravo.
Sëyaat. Waxuma sëy de, sëyaat.
Mais yow paas bu ma lay dégg dafa mel ni àndoog maire bi.
Man personnellement.
Waaw.
Non.
Àndoog maire bi.
Non.
Ah, man sama xel xaw naa tey tuuti ci maire bi.
Mais mën na sëyaat.
Ñeen nañu wax waa ji Bravo. Mais nag gis nga lu ci mënti xew rek, na doom ji wàcc xam ni mooy doom. Waaw, dem seeti yaay ji. Peut-être yaay ji dafa mer, mais bu ñu waxtaanee peut-être yu bari dinañ. Man foog naa ni xalaas nag bu ñëwee solution la ñuy wut. Man sama xalaat bu gàtt mooy na doom ji wàcc dem seeti yaay ji. Yaay ji bu amee toor ak bu amee dëgg ak yëpp, na doom ji jël yëpp xëpp ko ci kawam, moom dem seeti yaayam, mu waxtaan ak yaayam. Xam naa ni yaayam dina conscientiser waat boppam, xam ni doom yemul ak dara. Xale yu góor yi man ak sama moroom a yem, bu neexee dañuy toog, bu naqaree am nañ ay famille, foofu la ñuy dem. Mais mère bi na sàmm ay doomam te ànd ak ay doomam, c'est très important.
War nga commencé def chronique de.
Ah, li may def dafa am pertinence. Moo tax ma taxaw ne la mère bi nee na nañu wax waa ji bravo. Xam naa ne bàyyiwoo ma xel de, nee na ñu wax waa ji yee gis nga Yacine, nee na nañu wax waa ji bravo. Xam nga mère bi li mu soxla ci lekk yëpp doom jeen ko koy jox, mais nee na ñu wax waa ji bravo.